Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Président, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaag ñi nga toogal ak ñi nga jàkkaar lool ci ay góor ak i jigéen, te kenn ku ci nekk di peese lu seer, kenn ku ci ne mbooloo nga, kenn ku ci ne xam-xam nga, xel ak xalaat nga dajale leen fii. Dañoo dem fenn nag, ma lay wax ne yow président Macky, kul tooñ sa jëmm ji sañ nga koo baal, waaye ku tooñ réew mi sañuloo koo baal. Te dafa am ku tooñ réew mi. Man nag am naa double casquette, mënoon naa fee taxawal sama parti. Moo tax sax bi nga oowee parti opposition yi oowoo ma, daf maa jaaxal. Waaw, ndax da ngeen maa dugaloon bennoo, mosu leen maa oo. Bu ngeen di réunion du ma ko yëg, ci journal yi laa koy jànge. Ñu tabbal ma ay nit, après ñu rocc bind fa ñeneen. Léegi nag Idrissa Seck fi sës wala Ablaye Wade. Ok, waaw, ah président nag danaa nekk kenn ki nga xam ne moo la yow lay accuser ak sa tolluwaay yépp, yow la ñuy accuser ci li xew. Yaa fi indi suukar su bari mu nekk ci ay saako ba janax yi bënn ko, yow la. Yàlla dafa bind àjjana, seytaane feeñ. Yonent bi oote, aboojaal feeñ. Macky liggéey, lakkkat yi feeñ. Président, bàyyi nga ñu ak ay saay-saay, ñu ne ñoom saaga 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 lañ xam. Mais li ma bëgg nit yi diine yi xam ne ñooñu Macky Sall taxuleen a jóg, diine ji mu yàq ko moo leen tax a jóg. Ndax ñooñu daaw jéeg keroog bañ taxawee mitig biñ bëgg a def Kër Massar, man mii lañ saaga. Man mi ngi nii, enregistrement baa ngi fi, tudduñ Macky Sall. Dañoo ciblé it fu taalibe Sëñ Tuubaa nekk ak fu taalibe beneen wàll yu nekk. Ñëw nañu Kaolack, benn kilifa, benn nit nangu leen a recevoir. Ñu def violation de domicile te kër ga maa ko moom, titre foncier baa ngi nii. Violation de domicile la. Doon naa leen bëgg a porter plainte sax. Waaw, am ñu ma ne ah loolu boo ko defee est-ce que Macky dana ci d'accord wala du la ci yebbi? Ma ne ah lu am xel yaar daal ñu def ci ndànk. Waaye président, lii Sëriñ Mansour Sy Djamil wax, d'accord naa ci, gëmm dóor ba pare xool dóor aussi, gëmmal dóor, xoolal dóor, ndax Yàlla yow la dénk réew mi, nga def fi lu fi kenn mësta def. Waxuma la ñetti président yi la jiitu, waaye gouverneur généraux yi fi ne, gouverneur yi mos a teg fii ci palais bi sax, li nga fi liggéey ñoom ñëpp boo leen dajalee kenn liggéeyu ko fi.
Man damay wër ci réew mi, dem naa poñ boo dugg fekk fa ñu ngay goudronné, ñu ngay tabax école, ñu ngay tabax dispensaire, ñu ngay tabax université, ñu ngay tabax lycée, lépp partout. Ba la Senghor waxoon ne Dakar sera comme Paris, yow waxoo ko, danga koo def. Yow président, Yàlla daf ñoo yàgg a boole. Ñu bari xamuñu ne diirëb li nga nekk premier ministre, bés bu ne yaa ngi indi ki nga xam ne moo nekkoon la future première dame sama kër, mu yendu fa ak sama yaay doom yi Bachir nga ne le ñoo ànd. Nga xam ne fa nga koy bàyyi 7 heures du matin ba 2 heures du matin quelquefois nga door koo jël si. Te booba yaa ngi nekk premier ministre. Kon nag yow bi nga xamee ne ñëpp a ngi lay daw, kenn ñemewut a taxaw sa kër, maa fay ñëw guddi di fa ñëw bëccëg te nëbba tuuma te xam nga ci dara. Président, vraiment lakk oto yi ak lakk kër yi ak tax xale yi jànguñu. Gis nga tey sama doom boo xam ne 2 at rek la am, dañ ko yóbbu, xëy yóbbu ko ca crèche ba, ñu toog 10 heures, message wàcc suñ téléphone yi, maag yaayam, ñu ne ah, kaay leen jël si xale yi, dañuy bëgg a lakk si crèche bi. Ñu nekk di daw, ñu ñëw, yow xam nga sama kër, ñu jaar université, ñu dégg tell tell ja, ñuy wëri di wëri di wëri ba mën a jot xale bi indi ko. Sëriñ bi, yow yaay assurance su xale yi, yaay suñ assurance, te lii dar réew mi mën nga koo faj, faj ko, faj ko tëbbul yërëm. L'islam nee na wala tusaa'ir xaddaka linnaasi, bul joxe sa lii la lii num tudd sax kaabaab. Waaw, bul joxe sa kaabaab, ndax ku joxe sa kaabaab am pesam kaabaab. Déedéet président, ñun fi mu ne li ñu bëgg bëri na, waaye jàmm ji moo jiitu. Su fekkee ne kii dem crèche mënta jànge, wala bu jàngee dañu daw jëli ko, te buñ koy jëli ci ay safara lañ koy jaare. Président, dakkalal loolu. Président, kaña la nit gis nga man mii xam nga ne yoroon naa armée, xam nga colonel la, leen ma servi rek. Ma ne mbooleen règlement militaire yi ci àddina wax nañ ne nit bu déclarer insurrection contre l'autorité de l'État dafay nekk une cible légale pour l'armée. Mën nañ ko dóor canon, mën nañ ko dóor char de combat, mën nañ ko bombarder ak avion. Loolu règlement militaire la. Déedéet, parce que yëf yi, bon, opposition fi lañ ko fekk. Sénégal ñaa li mu am ci ay parti moo ëpp li mu am ci ay at, ci ay bés ci at mi. S'il y a 365 jours, il y a plus de 365 partis. Kooku ça ne pose aucun problème. Mais ki nga xam ne dafa jóg pour siol diine ji, di jaar ci diggu Tuuba di leen mbëllee. Waaw, jërëjëf ja, mbëllee la. Ñun dégg nañu, xam nañu loolu li mu signifié. Kon nag sëriñ bi, ñoom diine ji lañ ciblé. Su fekkee na nag yow dafa am lu tee say loxo, bàyyi ñoom ñu réglé ko. Bàyyi ñoom nga ne état bi yoonam nekku ci, attaqué nañu religion bi. Ñu xam loolu nu ñuy def, parce que ñoom ñi ngi bind ne rapport de force la ñu xam. Naka la parti ba am récépissé di mën a contester l'état et l'institution? Kii mooy bàyyi réew mi. Vous êtes le père de la nation. Les enfants de la nation réclament la paix, seulement la paix. Il y a une vieille qui vendait du gerte caaf, ndeysaan, en face de l'université. Ils sont venus brûler waaw, des choses qu'elle avait faites comme ça avec des cartons. Elle a pleuré. Monsieur le président, loolu dafa war a dakk. Président, xam nañ la, xam nañ sa détermination. Ñun xam nañ ne Macky dogata, Macky dogata, Macky dogata. Waaye nag itam boo gaawee ñu jël réew moo xam ne dangaa wax ne Yow yaay léegi nit ñi, yow yaay juge bi, yaay critiquer général bi, te yow fu ñu nee tell nga daw. Léegi nag li ma lay waxal président te fi laay tëjee, am na mbër boo xam ne dafa dëkk réew mi, waaye barki déew mi am na quatre appuis, quatre appuis na. Yaay arbitre bi, waxal daanu na wala daanuwul.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.